Loolu bu amul, justement, munoo dindi li nga xam ne moom mooy porte bagage, parce que nit day tukki, nit ak bagage ñoo ànd. Munoo ne da ngay yeb nit ki, jël ay bagage am teg fële. Ban alternative nga leen tegal? Reste justement, il faut réhabiliter le réseau ferroviaire.
Il y a une proposition de Tamsir Ndiaye, moom mu bokk ci syndicat au transport routier yi, surtout yu gros porteur, mais nee na au Mali dafa am lu ñu woowee auto bagage yoo xam ne c'est destiné exclusivement.
Oui, mun na nekk aussi ay auto bagage.
Ça te permet ci benn système boo xam ne Yacine xam nañu ni bus nangam la jël, mu am ticket boo xamee ni ci ticket bi tamit xam nañu ni lii mooy bagage am, mu ngi ci auto bagage am, moom dina jiitu wala bagage am jiitu, mais mu leer na ni boo ñëwee.
Jiitu ko.
Mais c'est bien réglementé, boo ñëwee daa
Mais
Oui,
fa fekk say
c'est réglementé.
justement, pourquoi pas?
bagages, voilà.
Mën na am sax société boo xam ne dañ koy créer
Pourquoi pas?
Gère.
justement ci jëm ci loolu, porter bagage yi, ñoom am seeni oto yoo xam ne justement c'est pour
Juste pour le transport de bagage.
Vous vous portez volontaire pour créer cette société?
le transport. Mais pourquoi pas? C'est juste une suggestion, ñu jox leen xalaat boobu noonu aussi, pourquoi pas? Monsieur le président, créer société pour loolu, jërëjëf.
Xalaat pour bagage. Yóbbu bagage, andiwaat bagage.
Waaw, bien sûr. Waaw,
Waxal waa poste ñu gérer loolu. Ñoom ñi nga xam ne dañu am ay problème kay.
justement, ñoom dinañ ko mën a gérer.
Buñ ko gérer, yóbbu bagage
Yóbbu bagage ñëw ko.
Oui, c'est une
ak andi warul yem rek ci
Waaw,
suggestion pour waa Poste.
yóbbum enveloppe.
dina fexe mu ñu mën a
Par exemple.
Oui, par exemple.
suqali encore une fois la poste.
Warul yem rek ci yóbbu enveloppe ak andi.
Oui, bien
Jeex na,
Par exemple.
sûr.
Donc bagage itam mën nañ ko liggéey.
jeex na.
Par exemple.
Loolu am solo la, waa poste jël leen loolu, ñoo leen ko jox.
Loolu yëpp waxtaan la, mënoon nañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ne ci transport bi, encore une fois, bañ nekkee woon ci conseil des interministériel u démb bi. Xalaat moom du xel du doy.
Malheureusement ñeneen ñi nee nañ waxtaan bi dañ ko niñ ko defee d'accorduñ ci yenn organisateurs yu secteur transport bi.
Oui.
Nee nañ am na si mesure yoo xam ne il faut nga dem si base bi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi, ñëw andiwaat ko. Alors le premier ministre moom nekk foon di wax waxaat. Dana nañ ko appliquer si ni mu gën a gaawee, moom noonu la gis. Alors je pense que yëpp ci yar gi la, li ngeen fi wax nii yëpp, bu Sénégalais yi defaroon seen jikko, lii yëpp duñ fi yegg.
Comportement.
Comportement bi, civisme ak citoyenneté, malheureusement kenn jàngaleetu ko ci l'école yi.
C'est le premier facteur.
Xam nga bu njëkk ba dafa amoon, dañ ko daan jàngale, mais fii comportement yi bu ñu ko xoolaatoon bu baax, lii yëpp duñ ci yegg. Mesures yi yëpp, Sénégal ngay gis ñuy traversé VDN bii ak vitesse, maa ngi koy wax démb, nga gis ay nit mu wóor ne la passerelle bii nga war a jaar, ñu ne ko fa ñukk, ñëw di fente oto yi. Ñëpp xam nañ ne VDN oto moom vitesse lay dawee, ñuy fent, ñuy njëkk fente oto yi. Nga dem ñu def fi passerelle bu rafet, ab taxi ñëw di fa yéeg, dawal taxi da jaar ci passerelle bi, nee na dafa bëgg jaar ci beneen sens bi, passerelle boo xam ne pour nit ñi la.
Mais nit ñi sax mënatuñu utiliser passerelle yi parce que dañ ko def ko marché léegi.
Jaaykat yi nga defar passerelle, jaaykat yi di fa jaar.
Boo ko waxee ñu ne dafay après il y a beaucoup de choses à revoir, franchement.
Nga ñëw ville fii nii, centre ville, ay nag di fi doxantu si tali bi. Bu léegi yow da ngay taxaw xaar ba nag yi jàll nga doog a jàll. Non, lii andi accident yi moo bari. Feu bi taxaw, am na ñoo xam ne respecté wu ñu feu, da ngay ñëw taxaw, cag-cag bi xëj na moo la gën a yàkkamti, ba mu ngi rouge de, ñu ñëw double la romb, bul xam ban oto mooy jóge ci beneen sens bi. Donc bari na yoo xam ne nii bu ñu xoolaatoon jikko yi rek, yaakaar naa ne du ñu yegg fii yëpp, du ñu yegg fii yëpp. Donc dañ ci bàyyi xel bu baax, nañu defaraat jikko yi. Su boobaa nag l'accident yi dina xaw a wàññeeku bu baax ci li nga xam ne moom mooy tali bi. Kon nag Yacine, yéen kaay groupe des médias la ñu koy dooree. Yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci conseil interministériel bu nga xam ne nii yaakaar naa ne démb ndëpp la ñu woote woon. Ndëpp moo la gouvernement bi woote woon. Ilimaanu jëwriñ Amadou Ba.
Maître Massokhna Kane daa ne daa gedd mbir yi wala mujj na dem?
Jo loolu il faut ñu vérifier qu'après.
Ah oui, parce que am na fu ma ko leen.
Maître Massokhna Kane, yaa ngi ñuy suivre te yor nga suñu contact kenn ci plateau bi. Envoyé ñu message ndax da ngaa demoon wala demoo.
Dañoo bëgg a xam ba xam dem nga wala demoo.
Voilà, loolu lañ bëgg a xam. Maître SOS consommation, defe naa SOS consommateur xaw ma moom la maître Massokhna Kane.
Waaw.
Alors démb ndëpp mi nag ak ilimaanu jëwriñ yi moom Amadou Ba nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo ngaloo wàllu dem beex dëkk bi, ndekete yoo waxuñu fa xam-xam. Liñ fa wax noonu yëpp, mesure yi ñu fa jël yëpp, ndekete du xam-xam, xam-xamu jàmbur la ñu jël teg sa table ja. Xam-xamu kan? Xam-xamu njiital gëm sa bopp. Nee na nag li ñu fi waxoon nii yëpp moom recommandation lu nga xam ne moom dëxañoon na ko ba noppi daal di teg, donc sàkku ñu daal di koy appliquer. Léegi tey bi ñu jàqee dem nañ àbb xam-xamam ñëw tegaat ci table ji, nee nañ ko appliquer. En tout cas yéen kaay groupe des médias foofu la génn tey. Le conseil interministériel valide les propositions de gëm sa bopp. Bokk na ca la mu waxoon moom jiital gëm sa bopp bu gàngee dañ nee nañ interdiction du transport interurbain la nuit, wàllu dem beex dikk ba interurbain, loolu ci boppam guddi gi dañ ko war a dakkal. Nee na ñëpp ñu xool atu ban âge ngay am ngir mën a am permis, ndax fii da ngay gis xale bu ndaw, peut-être da ngay doog nekk rek waxambaane, nga taf taf nga lijjanti sa permis daal di koy am. Nee nañ nag ñu xool ni ñuy def de permis yi, boo amul lu yées 20 at, boo amul kon 25 at jëm kaw waroo am permis, ndax nag dawal moom faw nga nekk responsable.
Sacré ça.
Kii nga xam ne am na njaboot, kii nga xam ne am na njaboot, kii lu muy wax nii moom dafa fa ne
Taxi bagage bi.
baatu taxi bi dafa yeb ba wegg.
Oto bii di daw nii.
Rawante la ñuy def ak camionneur yi.
Taxi bi de comme gémmiñ bu mokk.
Envoyé ko ci maire ñu xool taxi bi lekk, envoyé ko ci maire maam Sidi mu tegal ñu ko.
Taxi bi.
Man kay xam naa fu mu ne sax.
Touba la lii. Lii nii
Taxi bi.
Station ba dama koy romb.
Taxi baa nga fa ba
Chimère, doo ñu tegal vidéo bi, Chimère.
Envoyé ko waaye ngir Yàlla maam Sidi mu
Taxi baa nga fa ba noonu.
Boo rombee garage Daaru di jëm.
Taxi bi nu mel dafa wegg.
Boo duggee Touba jëm garage
Mais yow daaru moom jàmm Wala li moom ba jàmm.
Taxi bi squelette la wala?
Chimère mi ngi ci plateforme matinale.
Maanaam ci biir Touba la, mais su ma nee garage Daaru mooy yoon boobu ngay jaar, daa am ay station yu nekk ci tali bi.
Waaw, matinal bëgguma seen jikko.
Waaye ci station boobu taxaw de di jënd
Xoolal. Envoyé ko maam Sidi ñu xool taxi bi nga xam ne daanaka ay yax la.
Ñoom kay gis nañ ko moom kay.
Taxi bi ay yax kese la wala taxi man daa bëgg naa duñ kumpa taxi bi instant.
Kii daal man jàpp naa ni ab mécanicien la buy
Wala turu taxi la.
Taxi bi.
Mécanicien la bu yóbbu oto pour kii, man jàpp naa loolu.
Am na si taxi yoo xam ne dégg naa boo bëggee frein da ngay jël brique teg ca. Mooy ngay teg mool waaye El Hadj.
Non.
Waaw, mais El Hadj nag temps yi nag da nga koy takk de. Président Doudou Wade nee na bul jaarati foofu. Non, El Hadj nag temps yi da nga koy takk. Démb dama doxantu xaar Yàlla, nee nañ du fréquence orientale. Nee nañ kañ nga koy reprendre. Nee nañ il faut El Hadj Mouhamadou Mansour Diop reprendre fréquence orientale.
Xam nga lu ñu
Parce que da nga nekk invité d'honneur, parce que soxna Binta Thiam dafay ñëw le 13.
Lenn la ñu
Nee nañ El Hadj Mamadou Mansour Diop mooy invité d'honneur. Marie wax naa seen yóbbante.
Lan la ñu namm si moom?
Non, c'est que pare fréquence orientale, Mansour li muy nuyoo. Bu nuyoo rek après bu ko neexee tëj émission bi.
Donc nag fréquence orientale, waa xaar Yàlla ñu koy demandé.
Yow, pour ñi ko xamul, lan mooy fréquence orientale nag yéen itam?
Afro arabe lay teg ñoom soxna Binta Thiam, Zeyda, kii des na, am na si ku ma neexoon waaye ku Yàlla na ma Yàlla ko gàtt ki.
Yow.
Sayba Diack. Non, ñëw naa, non, ñëw na bu seeti sama sœur bi. Awa Seyba Diatta.
Waaw.
Waaw, tekk nag moo tax ma ne ko gàtt ki moo tey ne dama baal.
Suñu yaay ju baax.
Mu ngoog donc waa fi Seyda Binta ak lan Firqatul Ahmadiya. Vendredi 13.
Jàmm la.
Ñoo ngi xaar Yàlla waa section Moustarchidine.
Après nga jaar ci madame Dramé.
Ah.
Dégg leen.
Yàlla baax na.
Yow Chimère, génneel ñu yow vidéo bi lépp.
Nee nañ daa jaay seen invité d'honneur. Donc le 13.
Catégorie reetaan.
Moustarchidine foofee na sa xaar Yàlla.
Xoolal oto bi.
Yow.
Eh non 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 non, li kaasu pitax la.
Kaasu pitax.
Kay pitax yi sax bëgguñu.
Te daa jënd essence de.
Dina daw.
Kaasu pitax yi njëkk yi may di daan gis.
Oui moom.
Non, taxi bi mi ngi daw de, dégg lii visite technique bi fan la jaar?
C'est ma la wax la de.
Eh non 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 non.
Sénégal kay.
Te mi ngi daw nii, kii am na fit de.
Xoolal taxi. Ah.
Non, sérieux.
Boo ko laajoon.
Mais fi mu nekk nii.
Mu jox la ko.
Fi mu nekk nii boo ko nangoo di nga affamé famille lëmm.
Waaw, mais tamit ñu defar ko parce que loo xam ne dafay génne xaalis bu bari. Xaalis bu muy gagné. Au moins nga di si génne as tuut dem ci mécanicien ba mu suudal la.
Non, man jàpp naa ni mécanicien moo ko yore doon def essence pour.
Ah, kon da doon testé.
Man jàpp naa Parce que lii kenn du ko.
Da ko doon yóbbu. Non, li sañul daw moom sañul romb kenn ci tali bi. Xam naa dafa doon dem pour defari ko.
Kii day liggéey de.
Ci tôlier ba la doon jëm.
Kii day yab de.
Kii tôlier ko yore de, jàpp naa loolu.
Buntu bi ñu takk fu neex ay tambal.
Kii day liggéey de.
Très bien, Sénégal la ngi amul benn problème. Donc xam-xamu Bougane Gueye Dany nee nañ moom la ñuy waxtaanee ci conseil interministériel ba. Yéenekaay bi dikk na ci, nee nañu ngir nga am permis 25 jëm kaw, loolu la fi waxoon. Transport interurbain guddi gi nañu ko tere, nañu taxawal benn unité d'intervention médicale rapide, loolu wax na ko. Nga xam ne fu l'accident am taf taf mu am nag ñu nga xam ne ay waa kër docteur yu fay dem si saa si. Wàllu vitesse bi nag, xël yu bari yi nañu def seen kéem kàttan ba daal di arrêté li nga xam ne moom mooy vitesse yi 90 kilomètres à l'heure. Xam nga ñoom Mamadou Fofana, ñoom El Hadj ak ñoom kii Birahim, bu ñuy daw ci tali bi bu neexee rek ñoom moom tali bi moom ñoom dañuy mel ni ay superman ci digg tali bi, fiw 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 fiw. Léegi nee nañ nag 90 kilomètres waroo ko weesu.
Mooy dëgg nag.
Yenn daw yenn kii.
Mais oto yu ci bëri dañ leen di plombé bu ñuy ñëw.
Ñu dindi ko.
Waaw, fii dañ koy dindi.
Waaw, léegi fii yow fii nga xam ne bagage dañuy yokk bagage yi, dañuy yokk toogu yi. Bu doon def lan 32 places ñu defal la ko 50, xëcc fu nekk teg ko, boo xefee ci kaw sax ñu def fay place. Alors jamono joojee nag drame bu 6 kilo nga xam ne 39 ñoo sa ñàkk bakken, 100 jële ci ay gaañu gaañu. Accident boobu nee nañ nag ka nga xam ne jàpp nañu ni moom la ñu war a ñëpp njëkk joxoñ baaraam mooy jëruñ ñu dénk wàllu dem beex dikk bi, ndax lu jig njaak moom am na sa part. Ndax nag bu ñu fàttalikoo 11 bébé, 11 ci ay bébé yu nga xam ne ñoo lakkoon ba jéggi dayoo si benn l'hôpital bu Kaolack la defe naa, ñu daal di say faatu. Tivaouane la, n'est-ce pas? Ñu daal di dàq Abdoulaye Diouf Sarr, Marie Khémesse daal di koy wuutu. Peut-être li tax ñu dàq peut-être loolu sa la bokk, kenn xamul. Mais nee nañ xoolal 39 ñoo faatu. Mansour Faye ngi nii, lu okkul dërëm okk ko, tey la gën a toog ci ministère am. Ñuy laaj na nag Mansour Faye mii moom qu'est-ce qu'il a, comme li gars yi di wax, qu'est-ce qu'il a.
Le FMI, Birahim Touré, FMI génne na 113 ci ay milliards fas ne ko joxe kon njiitu fa nguurug Sénégal, waaye nag daf ci teg ay conditions.
Conditions yi kay mëtal nañ ko ba noppi.
Mooy subvention yi ñu daal di koy rationaliser.
Ci lu jëm ci surtout hydrocarbure. Ñu ne leen dakkal leen ko, ñu jox leen, ñu dakkal ko, ñu jox leen.
Waaw, subvention bi ñu tegoon ci hydrocarbures, essence bi
Déggoo ma.
Ci lépp, ci
FMI dañu ne Sénégal
ak produits
courant,
lii ma la waxoon
dérivés bi
courant lépp.
dakkal ko, ma wàññi ko.
mooy subvention bi.
Boo bëggee ma joxaat la, da nga koy dakkal. Sénégal dakkal, wàññi subvention bi ñu dugaloon ci produit hydrocarbure, moo indi tey ñu yokk courant, yokk essence, yokk lii di gasoil.
Ah, FMI daal kon mooy dicté loi ñun ñu appliqué.
Mu ne ah, mooy Fonds monétaire international, ce sont les partenaires
Très bien.
Te moo ne de wax nañ ko fi, ñu weddi ko, bañ ko.
financiers.
Am nañ les mains liées, moom mi ngi fi ba léegi.
Ah, yamu ci de, nee na leen génne leen seen rapport Cour des comptes, ma defal leen li ngeen bëgg.
Yëpp.
Ñu génne rapport Cour des comptes.
Rapport Cour des mooy bu mujjee génne nii.
Bu mujj bi nii, où sont les rapports 2017, 2018, 2019, 2020?
Nañ génne rapport bi, dakkal leen subvention yi, léegi ñu jox ñu 113 milliards, loolu la ñu dàmpe.
Ñun de FMI daf ñoo war a subvention.
Ñooñu moom de.
FMI de xam naa yëg nañu taw wàcc. Leader bu Pastef ak nag Mame Mbaye Niang seen coow li.
Affaire bi question gëm sa bopp la. Affaire bi ñun ñoo desee wóolu suñu bopp. Li ñu jox calculer ko ak ñun li ñu dañ koo détourner suñu alal. Buñ ko doxalee woon doxalin bu normal, lu ñu soxla FMI ba mu ñu dicté
Duñ soxla FMI di
Mais je te donne un exemple.
ay loi.
La LONASE avec Lat Diop, hier ou avant-hier génne nañu seeni chiffre d'affaires ne la 226 milliards def nañu ko ci
près de 1000 milliards. Waaw.
226 milliards chiffre d'affaires.
wàllu lu ñu teg ci LONASE, mennum LONASE. Combien te donne le Fonds monétaire international?
Cent et quelques
113 milliards. Ça veut dire que tu as les sources de revenus, tu as les
Maa la wax
de revenus.
niches de richesse.
Mais c'est pas bien géré.
Il faut juste les exploiter.
jamono jooju am na fu ñu ko wax sax tey jii moom it douane joxe na ay chiffres am, mbégte la ñu am ci li nga xam ne liggéey nañ ko, def nañu seen bilan.
Douane kay moom chaque année.
Waaw, douane moom nee nañu du ñu gàddu de, mais est-ce que ñoom bu ñu dakkalee kiiw pneu yi ñuy andi, ñoom baa dinañ koppar boobu baa dina duggati.
Ah, loolu la mooy laaj.
Bu nee na importation pneu yu jagat yi daal soxlootuñu ko. Voilà la ñu wax. Lu mu ci manti doon jàppale ne kon njiital Pastef ak Mame Mbaye Niang seen procès bi jàkkaarloo gi 2 février la, maanaam yàggatul dara, dana dikk ba noppi. 22 mesures Vox Populi, conseil interministériel bi 22 mesures moom moo ci jógee. Jamono joojee xalif général kullu Tidiane yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci nguur gi, mais également ci askan wa nga xam ne ñoom ñooy waaye jëfandiku yi ci dem beex dikk bi pour sauver le pays du naufrage politique, économique et social. Jàppale ne kon saltige Koromak Faye am na la mu ca wax ci yéenekaay bii di Vox Populi. Ndëpp mi ci Walf Quotidien, ndëpp mi ci wàllu dem beex dikk bi, yéenekaay bi noonu la ko tuddee. Sunu xalif généraux yi ku si nekk génn na def ay ñaan ba noppi te sàkku ci askan wi def leen ay recommandation ngir ñu def ko. Xalif général kullu murit yëkkati enveloppe bu 40 millions dampee ka ñi nga xam dugal na ko ci loxoom ci ñi nga xam ne ñoo ci lorule. Yéenekaay bi daan na ci dikk. Macky Sall intransigeant, l'opposition déterminée, la confrontation aura bien lieu. Noonu la ñu gisee la troisième candidature de tous les dangers. Ñu gis kon Mamadou Lamine Massaly daa mel ni kon ci Walf Quotidien am na ay kàddu yu mu ca yëkkati. Libération ñëw ci ab grave révélation ci ay accident bu meurtrier bu Kaffrine. Am na yenn luñ ci wax, ay révélation yu nga xam ne def nañ ko ci. L'Observateur confidence la def, ña nga xam ne ci l'accident la ñu jëlee doxe fa am fay gàllankoor. Mamadou Sarr mi 32 ans la am, nee na moom chômeur la. Laaj ka la moo ko waral, moom ba mu defee accident tànkam ci boppam la ñu force suuf oto bi. Moom ci boppam nee na moom dee sax moo ko gën a dund fi mu nekk nii. Karamoko Kayta mii ñu gën koo xam ci Baye Kara, rappeur la ci Tambacounda, nee na moom fu mu nekk ñaari yoon la handicapé. Moom ci boppam moom moo ko xamal boppam. Mamadou Faye, adjoint du chef du cabinet bu rectorat bu université Cheikh Anta Diop, moom dañu ko amputé gannaaw nag ba mu daanoo, ba mu moom nag te ba mu daanoo ñu dagg am benn ci cëram. Jàppale ne 3 at la def ca l'hôpital, ñu daal di koy dàq fa mu doon liggéeyee. Mamadou Ñaami moom nag moom mooy yor wàllum communication ci association bi ëmb ñi loru ci l'accident yi fii ci Sénégal. Nee na moom ba mu defee accident ba loxoom dagg, ah si la ko soxnaam xamal ko ne man jóg bëgguma jëkkër bu am benn loxo, daal di ko fay ba gàddu ay doomam daal di dem. Loolu la Mamadou Niang di dund, chargé de communication bu association bi ëmb ñi loru ci li nga xam ne moom mooy l'accident yi. Odia dafa ñëw mu ngoog daal di dikk ci la nga xam ne président Macky Sall peut-être waxoon na ko fi: c'est à moi que tu demandes de serrer à droite, tu ne sais pas qui je suis. Moom président Macky Sall moo koy xamal maanaam réew mi am na si ñoo xam ne peut-être yenn it ndombal tànk yi boo ko amee tali bi yaay borom.
Nu la neex dawale, nu la neex doxale. Amadou Ba, premier ministre, moo ngi nii. Maintenant c'est tolérance zéro, di ko fàttali la mu waxoon. Yaa fi waxoon ne tolérance zéro. Donc yow it bien boo nga taxaw rek te wax ñu sa surcharge bu metti bi bëy beex lépp ci kaw. Donc xam naa nag moom it taxi bi daf ko modifié, daal di say def sur kii ci kaw.
Gisoo faaru taxi bi ni muy langee?
Waaw, faar baa ngi lang de. Ak kii bi nag, rétroviseur bi.
Kon gisoo pneu bi mu xonq?
Rétroviseur bi, pneu waxuma laa usé, mais moom kii moom pneu moom xam Sa uude bala jaar.
Pare-brise bi toj.
Jaarul ci vulgarisateur ba. Fu nekk tapp nañ ko.
Ba pare yëpp
Odia nag ni mu defaree oto Macky Sall bi baaxul.
Te Odia nag moom miin na ay carax torop. Moom fépp ay carax la leen solal.
Kee ci ginnaaw kan la moom?
Kees.
Benn policier la.
Ministre Mansour Faye.
Non.
Kii kay ab policier la rek.
Kenn.
Est-ce que ok.
Chauffeur 105
Moom foofu na la gën a nirool de.
À côté de la plaque. Très bien.
Mais amul yaakaar la waroon def fii aussi.
Lan la si def?
Amul yaakaar moo.
FOF mooy kan?
FOF.
FOF la def de. FOF.
Foofu na.
Karim Fofana.
Foofu na la. Sikkim beeg kay moom sikkim beeg.
Foofu la kon foofu.
Waaw, foofu Abdou Karim Fofana la.
Foofu mooy yor commerce.
Déedéet, mooy kàddu gouvernement bi.
Mooy kàddu gouvernement, mais yor commerce en même temps. Ah, kon moom comme mooy yor porte-parole bi ñu boole. Très bien, mu ngoog. Yàlla baax na. 8 heures teg na 3 simili.
Xool xool rétroviseur bi Macky Sall bi.
Rot na léegi mu yegg suuf.
Allez, merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Alaaji, ñu jàll ci xibaar yi, jingle s'il vous plaît.
Musiba ba amoon ci jingle d'abord ah.
Ouais.
Aca jingle.